Salaamaaleykum sama gars yi, Ous Africa di gëm Africa di bëgg Sénégal gi ma dëkk. Moo bëggoon ñëw ci waxtaan bu ndaw rek, parce que fan yi gis naa ne suñu télé yi ak suñu rajo yi ak internet bi ñu ngi di débat ci benn vidéo bu génnoon lu war a mat 6 jours. Dëgg la, xëy na débat bi ak waxtaan bi lépp vidéo bee ko waral, waaye pour man buñ ci waxtaanee lu mat 2 ba 3 fan doy na, parce que fii liñ fi war a waxtaanee dafa bari trop. Ndax ñi ngi jëm 2024, war nañoo mën a yaatal plateau yi, yaatal rajo yi, génnee ci sunu programme pour jëm ak moom 2024. Mais yaakaaruma dañoo war a toog ba 2024 ñu doo génne sunu programme. Développement Sénégal, développement Africa, li ci gën a ëpp solo mooy ñuy fexe di dundee li ñu bay, muy ci côté bépp. Tey jii ñu ngi nii am problème, suñu baykat yaa ngi ci àll bi di bëgg a dee. Li ñuy bay dañ koy bay ba mu ñor, duñu am fuñ ko denc, duñ gis nuñ ko jaay. Suñ géej yaa ngi nii, ñi dëkk ci réew mi war a jariñoo seen géej yi, mënuñu see jariñoo. Suñ suuf si ñu ngi koy jël di ko joxe waa réew mi, mënuñoo jot ci seen suuf wala jotewuñ ci ñu leen gënalee. Loolu yëpp nekk ay soxla yoo xam si dañ cee war a mën a waxtaan, war cee mën a def ay débat yoo xam ne en cas bu président bi ñëw 2024 yegsee, xam ne lii mooy bëgg-bëggu Sénégal, lii mooy seen naqar. Parce que yaakaar naa ne ñun ci consommation, ci dundee li ñoree sa réew, dara gënu cee ñor mooy ñu fexe ba ceeb bi ñuy jëggaani bitim réew ñu mën koo wàññi. Li ñuy dundee ci ceeb mu mën a jugee diggante Richard Toll jëm Casamance ak fépp foo xam si ne war nañ faa mën a baye ceeb. Yaakaar naa ne suñu géej gi, suñuy mool yi fi dëkk, kenn waru leen cee war a mën a ëppale. Baa doole yaa ngi ci réew mi di feebar, di am problème mu faju. Nit ñaa ngi ci hôpital yi am problème mu faju. Suñu tëli accident yaa ngi mel ni bu ma la ko waxati, ndax tëli yu xat, ndax tëli yu yàqu, oto yu màgget ci réew mi. Te di ngeen xam ne accident bu dem bu nekk yóbbaale na ay nit ñu baree baree bare bare maara day taali. Te yooyu ñëpp nekk loo xam si ne buñ bëggee suñu réew suqaliku, yooyu dafa war a nekk loo xam si dañ ko war a xeex. Corruption bi ci dëkk bi daf fee war a mën a jóge, injustice bi ci dëkk bi daf fee war a mën a jóge. Yooyu noonu yëpp nekk loo xam si ni fii ci Sénégal ak fii ci Afrique bokk na ci li koy diigal, bokk na ci li koy ndóolal. Xëy na nit ñi dañ koy soofantal, mais nekkul lu soof. Am réew ña fa nekk dañ faa war a gis seen bopp. Am réew ña fa nekk dañoo war a mën a am toloré, mais bu baa doole bi tooñee borom doole mu jël ko teg ko ci kaso te du mujj fenn. Baa doole bi du sonn ci liggéey te du ko mën a jariñoo. Ñii ñi ngi leen di exploité, ñii ñi ngi leen di noot, ñii ñi ngi leen di fitnaal, te nga ne yow ci dëkk bi nga dëkk. Pour man jàpp naa ne bu fekkente ni loolu lépp bëgg nañ mu deñ, war nañ cee mën a gën a yaatal jëm ak moom 2024, parce que 2024 Sénégal war naa war a xar kanam boo xam si dañ naan développement Afrique Sénégal tàmbali na ci waaram. Te man loolu laa gëm. Maa ngi bëgg Sénégal, di bëgg Afrique.